Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di leen souhaiter un très bon mardi. Ormaay Jomaay moom, lépp lu mu def dootul betti kenn. Lass Badiane, Lass Badiane, yow corrompu boobu nga xam ne yaa ngi ci coalition Jomaay, nee nga Amadou Ba. Amadou Ba moom, ñëpp xam nañ ne Jomaay di ko singale, ndax li muy dem ci toog ci télé naan Sonko mooy suñu candidat 2029 dafa metti Jomaay. Jomaay, di nga dee de, sa xol bu bon bu ñuul bi, billaay di nga dee. Amadou Ba, yow Lass Badiane, nga ne Amadou Ba na définir position ndax il doit tout à Diomaye. Waaw, loolu mën naa ne, waaye Diomaye moom ngeen yaakaar, il doit tout à Ousmane Sonko. Li nga wax ne Amadou Ba il doit tout à Diomaye, Amadou Ba ne doit rien à Diomaye. Au contraire, Diomaye doit tout à Ousmane Sonko. Diomaye doit tout à Amadou Ba mi nga xam ne sur un lit de mort, médecin yi joxe ko pour mort, ne kii bu toppalu lekk mu dee. Amadou Ba feebar ba ambulance moo koy yóbbu, ñu koy perfuser, mu ñëw représenter Diomaye, présenter sa candidature, nekk son mandataire. Yéen ay mbaam, yéen ay xaj, yéen ay doomu kuti. Ma ne tey la wax neex, tey la position neex. Moo tax Abdourahmane Diouf, ku waye di ku ñàkk fayda, ku nga xam ne dafa war a dem bëre ji, taxaw naan en 2029 je vais soutenir Diomaye si les candidats. Waaw, parce que dafa laa dig poste ministre. Fi mu ne nii, yaa ngi Mimi Touré, yéen ñaar ñëpp poste premier ministre ngeen di xëccoo. Yéen a ngi bëgg a rey seen bopp ndax poste premier ministre. Dama ne jël leen, ñun xëccoowuñu lenn. Suñu leader noo xëccoowul moom ak poste ministre nag, moom ak sax poste président, wax waxuma la ak poste ministre. Kon Diomaye nag, ku waye di nga, ku mata di nga, ndekete tu es un petit type, un larbin, un tocard moom nga. Moo tax nga taxaw di comparer sa coalition ñamu mbaam boobu, dëmm yeeg reykatu ni di assassin yi, détourneur de deniers publics, nga dee leen comparer ku mel ne Habib Sy, di leen comparer ku mel ne Déthié Fall, nga di leen comparer ku mel ne kii Dieye, nu mu tuddati sax, Cheikh Tidiane Dieye, nga leen di comparer ak sa ñamu mbaam yi. Waaw, ñooñu il faut nga tudd leen, parce que ñooñu ay candidat la ñu woon comme yow. Amoo woon temps d'antenne, ñu maintenir seen candidature les premiers jours de campagne pour mën a wax sa temps d'antenne yow. Loolu moo taxoon ñu maintenir seen candidature. Ndekete loolu da nga koo jàpp ci sa xol. Diomaye, yaa bon. Diomaye, kuy yow gis nga Sénégal, yaa ci yées. Traître nga, jaam nga, dëmm nga, mbaam nga. Yow Sénégal yaa ci yées. Yow Diomaye, yow ndekete doo nit, billaahi doo nit. Yow xale bu ndaw bu am 5 ans sax moo la ëpp xel. Gis nga deuxième mandat nag musulaa ñor, billaahi deuxième mandat ñoru la Diomaye. Ce qui est derrière toi, c'est plus grand que le deuxième mandat. Ce qui est derrière toi, c'est un système que tu veux faire renaître pour éliminer le PASTEF. Yow Pastef ci boppam moom lañ la ne liggéeyal pour éliminer Pastef. Soxla woo deuxième mandat de Diomaye. Depuis le début xam nga ne yow doo def deuxième mandat. Depuis le début xam nga ne yow Pastef du la porter à la candidature, du porter sa candidature pour le deuxième mandat. Pastef amee luñ la deuxième mandat. Pastef dañ la defoon passeur du projet. Xam nga lan kuy jàllale projet bi, loolu la Pastef defoon. Diomaye, dàqal Amadou Ba, dàqal tous les DG yi nga xam ne Ousmane Sonko la ñu àndal, du tere dinañ la duma ba taqal la suuf. Yow tekki woo dara ci réew mi te doo fi tekki dara. Un président figurant moom nga. Li la naqari day gën a avancé, day gën a law. Yaa ñàkk jom, yaa wayat yi. Moo tax ñu jóg di la jàppale, parce que xam nañ ne amoo santé mentale bu dëgër. Moo tax ñu lay jàppale. Nit ñi xam nañ ne gëmoo dara, nit ñi xam nañ ne traître nga. Un traître doit être trahi à son tour. Loolu moo tax nit ñi topp la, mais topp ñu la parce que danga leen mën a yóbbu fenn. Xam nañ ne mënoo leen a yóbbu fenn ndax gënoo leen, tanewoo leen. Xam nañ ne ñoom ñoo la tane, seen ay dàll sax moo la gën. Moo tax yaa tuuti. Pastef bi nga bëgg a déstabiliser, Pastef bi nga bëgg a tas, congrès ngay xam ne lépp dëgg la. Diomaye, lan moo la tere sa Diomaye président bi ngay def leen nga yóbbu ko bu Mbuur? Lu tax tere defee woo ko Dakar? Diomaye président dafay def meeting pour entériner le statut et le règlement intérieur. Lan moo tax defee wu leen ko biir Dakar? Dama lay laaj, lu tax defewu leen ko biir Dakar? Parce que amu leen, vous n'avez pas les couilles. Yéen waa Diomaye président, vous n'avez pas les couilles. Ay toot ngeen, ay yambar ngeen. Moo tax ngeen jël seen réunion boobu ngeen di def le 9, seen meeting boobu ngeen def le 9, ngeen yóbbu ko ba Mbuur. Lu tax ngeen yóbbu ko Mbuur? Lu tax defee leen ko biir Dakar? Ma ne ku ñeme da ngay dékku Ousmane Sonko. Le 8 novembre fii la ñu fekk. Dama ne gaynde gaynde yi, ku ñeme da nga koy dékku, def li mu def. Ku mën da ngay def li mu def. Kooku mooy Seydina Ousmane. Kenn du ko dendale kenn, du seen morom. Yàlla xam na ne du seen morom. Barke Serigne Touba, moo leen gën ay dàllam, moo leen gën. Bu ñu tegoon ay dàllam, teg leen ay dàllam, gañe leen. Diomaye, yow jàmm dootoo ko am ci mim réew. Est-ce que xam nga loolu? Jàmm biir Sénégal dootoo ko fa am, ndax traître kenn du ko may jàmm. Da nga koy acculé ba ci miir ba, dañ koy acculé ba ci miir ba nga xam ne miir wis la muy dagg di nàcc. Yow loolu nga mérité, te loolu lañ lay def ñun patriotes yi. Bu foog ne dañoo ragal de. Ousmane Amadou Ba mi ngeen di menacé nag, Amadou Ba moo la gën gën lu taq ci yow Diomaye.
Amadou Ba moo gën képp ku yeewoo ci sa coalition boobu. Amadou Ba gor la. Sur un lit de mort laa la ne. Ñu ne ko boo noppaluwul da ngay dee. Ay médecin wax ko ko. Amadou Ba sous perfusion, ambulance moo ko indi. Bu ñëw pour défendre sa candidature, mu ñëw pour nekk sa mandataire. Diomaye, yaay jaam. Yow dëmm nga, xanaa dëmm nga bëgg a lekk waa Pastef. Yow dangaa bëgg a lekk waa Pastef yi benn par benn, waaye dañoo wex xat ndax dañuy dundee jaxatu, mënaloo ñu dara. Diomaye, yow yaay traître. Yow, est-ce que nit nga? Est-ce que nit nga? Yow, say mbokk buñ dee ay nit, nañ leen dëppal laa wax, nañ leen dëppal, parce que yow foog naa ne yow il faut ñu xool sa bopp bi lan moo ci nekk. Amadou Ba ngeen di menacer, na ko dàq suba. Amadou Ba gor la, c'est un fonctionnaire de l'État. Bu ko dàqee, mu dem defi liggéeyam. Da doon fayeeku avant Diomaye, day continuer di fayeeku après Diomaye. Diomaye, da nga fàtte ba nga toogee naan waaw, ku yor sa décret naan la waa di la menacer, tax nga dellu ginnaaw. Boo ko defee, yow doo gor. Yow mi yaay jaam nag. Yow mi nga xam ne la nga doon wax tey di ko défendre démb, tey loolu nga ñëw di ko def nit ñi. Diomaye, décret Yàlla rek moo dul jeex, décret Yàlla rek moo wóor, nguurug Yàlla rek moo dul jeex. Yow, 3 ans moo la fi dese, 2 ans yoo xam ne 2 ans de perte de temps, 2 ans de nullité et de médiocrité nga fi jox, nga fi wone. Kan moo doxal Sénégal? Ousmane Sonko ku sell ki. Moo tax ba mu génnee ne damay def le bilan de la primature, ba léegi yéen a ngi dëmm di jëfër jëfër jëfër, yéen a ngi jëfur yéen ñëpp. Le 8 novembre ba léegi mayu leen ko sell ki jàmm. Waaye nag ak am hauteur ak leen a dépassé. Dama ne Diomaye, tabbal Macky Sall premier ministre, tabb ko Macky Sall laa wax. Ñun frege wuñu un cazzo, frege wuñu ñeente. Tabbal Macky Sall premier ministre, nga xool, danañ la duma ba taqal la suuf, danañ la duma ba futti la, ndax yow mérité woo jiite Sénégal. Amuloo capacité mentale, morale, physique, amoo éthique, amuloo déontologie, amuloo pudeur buñ la dénk boo jiitee Sénégal. Yow Diomaye, kenn faaletu la Sénégal. Xam nga yow, xale bu ndaw bi am 2 ans romb ci mbedd, 5 ans taxaw di dessiner ay dessin, kooku lañ lay tëkkalee. Diomaye, yaa wayadi, yaa matadi, yaa doon ab traître, yaa doon ab jaam. Jaam nag du dab kenn, gore di du dab kenn, danga koy judduwaale. Du dab kenn, danga koo judduwaale. Moo tax nga mën a nekk jaam dëggantaan à 2000 %. Yow doo jaam à 100 %, jaam à 2000 % nga. Moo tax ngeen di jóg di menacer ay Mamadou Ba Salas Badiane moom xam ne ko toot boobu nga xam ne góor jigéen boobu nga xam ne muy maccituñu ko leb-lebal, kooku moo taxaw ne day menacer Amadou Ba. Yow Alass Badiane, dallu Amadou Ba moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, gën lu taq ci yow. Ma ne dallu Amadou Ba, Amadou Ba bu Pastef, dàll moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, gën Jomaay, gën lu taq ci Jomaay. Ndax ba mu mettee ba metti, ñépp naan fii la ak faa la, moo jóg sur un lit de mort dem di jàppale Jomaay pour candidature am jàll. Bu dul woon ak moom, candidature Jomaay du jàll, kon tey du doon président. Waaw, kooku nag ngeen jóg di ko menacer, kooku moo leen gën ndey, gën leen baay, gën leen juddu. Baleen Amadou Ba. Bu ngeen doon dëmb, bu ngeen ko gisee, da ngeen a war a ŋaaŋ, da ngeen a war a ŋaaŋ, bàyyi ko mu jàll. Yéen, est-ce que ça va? Yéen, buñ ne pecc mi neex na, ngeen ne tama tama ji tànk laa ko doon tëggee. Du ngeen may ndeyu jàmm Sénégal, du ngeen may ndeyu jàmm nit ñi. Ay jaam ngeen. Jomaay jaam la, ko ànd ak moom ci li muy def jaam la. Mais mu taxaw naan waaw, ñii dañoo jël seen xaalis, jël seen doole, jël seen lii. Jomaay président ne élection du am, ñëw jàppale ma ba ma falu. Jomaay président, ba de à un mois des élections la ñu ñëw rejoindre la. Yow ñi la formé pendant 12 ans nag, ñi nga àndaloon pendant 10 ans di xeex, ki nga may wax mu naan waaw, ñoom ñoo doon xeex pour que le report des élections n'ait pas lieu. Yaa mën a kàcc, dangay kàcc. Yow xam nga le report des élections, tout le mérite revient à Ousmane Sonko. Ma ne le mérite du report des élections revient à Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne tey bu fekkoon ne dafay personnaliser Pastef, wala dafa bëgg gis leen ma man la, wala dafa bëgg nguur, kon danaan nañu reporter élection yi ma bokk. Waaye gàcce ngaa la ma Sonko, yaaboo doomu yaa Xadi Ngom, gàcce ngaa la ma suñu leader kooku nga xam ne ku sell, ku gën a gën ki Yàlla gërëm, jaaraamaa moom. Tey bu ñu reporté wul élection, c'est grâce à lui. Moo xeex, ñafe, reyante ba kenn reporté wul élection yi. Nga am fitu taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi naan leen waa coalition Diomaye président ñoo xeex ba pour ñu bañ a report. Yaa mën a kàcc, yaa mën a kàcc. Li nga wax dara du ci dëgg. Mag nag war naa jomb toog di fen. Mag dafa war a jomb toog di fen. Ma ne Ousmane mënu leen ci moom lu toll ne tarfatal ay ni. Te Yàlla nañu Yàlla atteeg yow, wala bala ñu Yàlla atteeg yow, sa santé mentale bu ndaw bi nga dese, danañ ko rocc ba nga dese siiru, danañ ko rocc ba mu set wicc. Du nee nga da bëggoo ñu dénk Sonko. Dañu ne Sonko mooy suñu candidat 2029.
Dañu ne yow congrès ba, tu n'as pas voix à la parole. Yow, dama ne yow exclure nga sa bopp ci Pastef bu yàgg te xamoo ko. Tu es un militant dissident, tu ne seras jamais rien dans ce congrès. Monteel ndeyu ku la neex, bu ñu ñëwee ca congrès ba, ñu noq leen ba ñu duul. Ña nga yónni ca congrès ba, ñu ngi leen di toog xaar. Xam nga président boo xam ne dañ ko naan waqet mu daw, yow ci yow lay premier président, ci yow lay doon jom.